Jërëjëf mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bi mooy làmb wala bokk mooy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Tey nag Habib wala bokk Adama, maa ngi fi nga xamante ne mooy Toubab Dialaw, c'est si le grand champion muy Bébé Birahim. Yaa ngi écurie Yoff, loolu dinañ ci ñëw après, waaye tey nag moom lañ seet si fi nga xamante ne mooy feefam di Toubab Dialaw. Ku ne xam na ni mbër ak koor gi, kon ni ñu koy waxee rek, mbër ak koor gi naka la koy gérer. Waaye tamit dafa jëm ci combat bu am solo ci carrière am, mu war a nekk le 20 avril, diggante mag ki nga xam ne mooy Zal Bambey. Ki ko tëgg nag di sunu frère, di sunu xarit, di sunu doomu ndey, muy Pape Sarr, borom Sarène Production. Di ci profité rek di ko félicité ci journée bi nga xamante ne bi jox na ko amateur, muy journée des espoirs, diggante Bébé Birahim ak ki nga xamante mooy Zal Bambey. Waaye lu jiitu loolu, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Bébé Birahim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Salaamaaleykum Thier, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu sa teewaay Tubaab Jalaaw fii. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, di sant sama ñaari waajur, sama yaay ak sama papa fii ñu tëdd, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar àjjana, ak képp ku fa am yaay ak ku fa am papa, Yàlla na Yàlla yërëm. Di gërëm waa Tubaab Jalaaw ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire Zal Bambey, di la nuyu yow, di nuyu sa cameraman, di nuyu sama gaay yëpp, waa kafe gi, mafia bi. Waaw, combat bi nag du sama combat, combat gaay la quoi. Waaw, mafia bi mbaari, waaw.
Mais dinaa ñëw ci combat bi sa diggante ak Zal Bambey, mais naka koor gi?
Waaye koor gi metti rek. Waaw, ñun ñu ngi koy gérer moom. Ñun moom, xam nga lébu moom dafa ñeme koor. Waaw, ñun moom dañuy woor, après buñ dogee dem entraînement. Waaw, instant yi si koor laa ne quoi, waaw.
Tey mooy ñaata jour ci koor gi?
Tey est-ce que amuñu ay tey ay 10, 19, 9. Man du ma wàññi nag de. Waaw, damay àgg rek. Waaw, damay woor rek, mooy loolu.
Mais mbër ak koor gi, tey nga nekk ci combat, nekk ci contrat, war a préparer. Ku ne xam na ne bu ñu wooree rek ci kàttanu Yàlla, ci lu yàggul dara nga jëm ci wàccaay, jëm ci combat sa diggante ak Zal Bambey. Tey fi ñu toll nii, entraînement yi naka lay demee ak préparation?
Non, entraînement yi, bu ñu dogee si laa dem géej wala fi dem FIFA ba. Waaw, di ko gërëm tamit, waaw, borom FIFA bi, directeur Adama, parce que daf ma jox salle, jox na ma salle ak suuf, maa ngi ko ma dara fii, fayu ma dara. Waaw, jox ma jox salle ak suuf. Instant bi koor gi fii laa reste di entraîner. Waaw, waaye wës doomi Jalaaw, depuis bi combat bi taxawee ba léegi moo may fay salle, wës doomi Jalaaw. Waaw, ñu ngi siy jàpp bu baax. États-Unis maa ngi koy woo mu gën si jàpp, waaw.
Léegi tey damay ñëw ci combat bi nga jëm, muy sa diggante ak Zal Bambey. Da ngaa jóge ci défaite sa diggante ak ki nga xam ne mooy Belende, gis nañ ni mu demee, nga tourné jël ki nga xam ne mooy Zal Bambey. Lan moo la ko jëlloo?
Non, Zal Bambey, man kuñ ma booleel ak problème adversaire la, mooy que li ma koy wax chaque jour rek, maa ngi koy sant di ko gërëm, moom mi ma jël quoi. Waaw, parce que chaque jour damay am problème adversaire, damay entraînement bi bëgg a dee, du ma am combat. Waaw, saa bi nag, combat bi nag combat waa Tubaab Jalaaw la, waa zone bi. Man gis nga Thier, man mbaru dëkk la, man Tubaab Jalaaw daf ma yeb yéen, Ndeyaan, Ñangal, Kel ak Todda. Waaw, ñoom ñëpp ma yeb. Waaw, ak Yoof, Ngor, Wakaam, Tëngéej, fukki pencee ñaar yëpp. Waaw, ñu sama ginnaaw.
Tey nga jël ko, jóge ci défaite, moom mu jóge ci victoire, yow noo fas yéenee préparé?
Non, ndam rek. Ah, nu mu mën a demee dama koy daan, incha Allah, bu neexee Yàlla. Zal Bambey xam naa ko bu baax. Suivre naa ko, seetaan naa ko. Zal Bambey du ñebe.
Xam nga ni ndaanaan la.
Du dara. Zal Bambey, wax naa ko démb. Démb ñu ngi doon woote si doote si benn plateau, ñu ngi doon woo boobu maa ngi nekk entraînement. Muy bala koy sawaay, yow li nga ndogoo xanaa dafa neex rek. Zal Bambey bu ma ko jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Ah, yaa ngi bëgg a bëreeg ndaanaan nag.
Non.
Bëre baa ngi ci moom, xeex baa ngi ci moom.
Démb mu ngi na maan dañuy xeex, ma ne ko loolu biti la fi naan. Ma bañ ka man nangu ko, dañuy xeex. Dañuy xeex forcé si barke koor gi, dañuy xeex moom, kenn mën si dara, dañuy Zal Bambey dañuy xeex ba ñu for ko stade arène nationale.
xeex ak moom.
Maa la wax fii Thier, bindal jenc combat bi li ma si liggéey. Yàlla baax na quoi.
Waaw.
Combat bi, wàccaay bi, est-ce que du xaw a dis si yow tuuti ak ci li nga jógee?
Non, man loolu disul si man. Man mbayaar laa. Man lu paase pare naa si. Billaahi.
Mais tey ñenn ñi ñu ngi def taxaw seetlu lan mooy problème mu Bébé Birahim ci biir làmb. Bébé Birahim, départ bi mu amoon ci biir làmb, nekkoon ci ay série de victoire, ñu jékki-jékki mu commencé baisser, lan la luy problème bi?
Non, problème bi mooy gis nga ñun fi ñu nekk nii, ñun mbëri zone bi dañ manqué jàppale, dañu manqué jàppale torop. Waaw, gars yi daf ñu war a jàppale. Ñun dañoo ñun gis nga tey jii bu ñu demee Jalaaw lañ demal, dañ foo toog dañ naan mbëru Jalaaw, mbëru Jalaaw. Instant yi nag ñun ñu ngi taalal ñëpp loxo, xalabuguñ kenn nag, ñun dañuy ñaan rek. Waaw, ñu ngi ñëw, ku ñu mën a jàppale mu ñëw jàppale te Yàlla tax, parce que combat bi du sama combat, combat jeunesse bi la. Man combat bi soxlawu ma si dara, jeunesse bi nañ dem stade rek ma jàpp waa ji daan ka. Waaw.
Ndax loolu dina yomb?
Non, loolu dina yomba.
Mais nag yow ni ma la dégg ngay wax, dafa mel da nga xamul ki ngay bëreel wala da ngay yaa ngi doxee excès de confiance.
Non, Zal Bambey xam naa ko bu baax, xam ki may bëreel moo tax ma ne lii Zal Bambey dara boole ñu, defet bi ma am moo ñu boole rek. Waaw, waaye du combat. Dama koy daan dem sama yoon. Zal Bambey, yow bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Du la yàqal sa yoon kon.
Zal Bambey mënumaa yàqal dara, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Mais arbitre génn seen diggante yaa moom, sifflet génn seen diggante yéen ñaar.
Non, arbitre bu soufflé xaar fan dama koy attaqué, duma ko, jàpp ko, daan ko, incha Allah bu neexee Yàlla. Man manumaa xaar te du ma mas a xaar damay.
Mbër yi dem ci kawam yëpp, après conséquence bi baaxul ci ñoom.
Zal Bambey su ma ko fëlee day dem, su ma koy fël muy dem, lu leer laa la.
Kon yow yaa ko ëpp doole kon yow.
Dama koy romb muy dem.
Da nga jàpp yaa ko ëpp doole.
Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëri, maa ko dàq xeex. Démb wax naa ko te dinaa ko confirmer le 20 incha Allah. Tey la le 20. Ñu ngi ñaan si barka ndog yi ak koor gi. Heure bii ni ñu kontaanee nii, Yàlla na Yàlla kontaan, ñu am ndam lu seddu guy.
Waaw, su ma la déggee ci sa communication, dafa mel ni Zal Bambey amul benn sens ci combat bi.
Noonu la demee nag.
Mais foo ko teg?
Non.
Yow ngay liggéey, muy liggéey.
Non, Zal Bambey amul sens ci combat bi, parce que ba dégg man amul sens ci combat bi, dama finaanoo mer. Noonu la demee nag. Wax naa ko seen sara sewul saraxu bool bool 350 la.
Ah, fu mu toll nii Bawol Bawol dañ ko ëmb de, encadré ko, teg ko ci condition yu baax pour mu am ndam sa kaw.
Ñun lébu yi waa Yoff ñun.
Mi ngi ci ginnaawam.
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Tafatina ñoom ñëpp a si yem, Tafatina ñoom ñëpp a si yem. Seen sara seerul, 350 la.
350 mooy seen sarax.
350, kon li ma ko wax démb rek, 350 mooy seen sarax.
Tapha Tine moo koy ngemb indi ko ci biir làmb ji.
Tapha Tine du
ànd ak Soosa Mané.
Déggoo na ànd ak waa Bawol yëpp, bu ñëwee ma jàpp ko daan ka.
Mu ànd ak waa bool, bu ñëwee nga jàpp ko daan.
Bu ñëwee ma jàpp ko daan ka.
Yaa ngi yombal combat bi de.
Non, combat bi yombul. Man du ma man masuma bëre combat bi, man masuma bëre ñu ne kii Bébé Birahim moo ko mën fuuf. Dañ naan combat la, dañ naan combat la. Yaa maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si barke weeru koor gi.
Adama, fi may taxaw mooy ki ko tëgg di Pape Sarr, Sarène Production. Tey ndaw la, jàmbaar la, yàgg na sonn ci biir làmb, di jàppale ku nekk nag ci côté bu nekk nag. Tey bu demee ba génne mooy nam pour gën a dooleel làmb, jox ay xale avance, muy Bébé Birahim ak ki nga xam ne mooy Zal Bambey ak xale yi nga xam ne ñoo ci topp ñëpp. Tey promoteur bi tëgg seen combat muy Pape Sarr, tey loo koy wax?
Non, Pape Sarr moom dañ koy gërëm di ko sant, parce que jeunesse jeune la boo xamante ne nii moom ñëw na jàpp si jeunesse bi quoi. Pape Sarr daal ñu ngi koy ñaan làmba ji, man waa Pikine ñu ñëw jàppale ka, ñun dinañ ñëw jàppale ka. Waa Pikine daal ñun ñu ñaan ñoom, Pikine la dëkk te sonn na si mbëri Pikine yëpp. Maa ngi woo waa mbëri Pikine yëpp, Pikine yi waa yëpp, ñoom ñu ñëw jàppale ka, su ñiil ko si bés bi. Bés bi ñu jëmmal bés bi waa Pikine. Man loolu laa koy ñaan, ñu fay ko xolam quoi si journée bi. Waaw, parce que Pape Sarr ku baax la, ñun ñëpp may nañu bologi ticket.
Mais dafa mel nag loolu c'est la première fois de promoteur tëgg la ba pare may la ay bologu ticket.
Masul am si làmba. Ba pare mu wàññiwaat ticket yi, ba pare mu boolewaat wàññiwaat ticket yi. Waaw, ñuy gërëm 1xBet, ah 1xBet, ah Zador ETR, ah kii Nooru laa Jabi Nooru laa. Waaw, ah 1xBet Pape Sarr moom, parce que jàpp na si, nee na jàpp na si ticket yi bu baax, sponsor yi moo tax mu wàññi ticket yi. Waaw, sponsor yi moom jàpp na si bu baax. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, parce que ticket yi 1000 francs la, ticket yi 2000 la woon, waaye 1xBet moo wàññiwaat ticket yi, moo si jàpp.
Wàññi ticket yi ba mu gën a yomb. Boobaa daal, bu jour baa daal, man bëgg naa yëpp stade ba mu fees del, incha Allah.
Da nga yóbbaale mais rek paay.
Ñëpp laa yóbbu. Booy ndaw yi sax dañuy dem stade. Mbaar yu ndaw yi, waaw.
Kon daal fi mu toll nii le 20 yaa ngi koy gars yi ñu ngi koy préparé.
Déggoo, combat bi du sama combat. Billaahi, combat bi du sama combat. Combat bi waa dëkk bi ñoo ko bëgg seen bopp. Te man dama leen ko delloo. Billaahi.
Mu ngi lay seetaan, loo ko yóbbante Zal Bambey?
Non, Zal Bambey, man li ma koy yóbbante, naxaar ma gërëm. Zal Bambey, li ma koy yóbbante, bu jour baa mu taxaw. Bu jour baa nga taxaw, xoolal, déglu ma fii ma wax la, bu jour baa nga taxaw, boo jàppee dinaa la duma, dinaa la daan. Maa yow du combat sax. Jeex na.
Aca kon wooteel.
Waaw, maa ngi gërëm waa Tubaab Jalaaw ñëpp. Maa ngi gërëm waa Tubaab Jalaaw ñëpp. Di woo Pam Ndione. Pam Ndione. Pam Ndione. Pam Ndione Pire. Ñu ngi koy gërëm bu baax, Pam Ndione Pire. Jàpp na si ndogu yi bu baax. Lii bu amee a Pam Ndione moom jàpp na si bu baax a baax. Ak Beydi. Beydi Iris. Beydi Iris jàpp na si bu baax. Ak ñoom Alkaani. Ak ñoom Afa. Jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Ak sama grand bi Taalibe Seex mbër la. Mooy sama grand bi jóge Italie. Moom jàpp na si bu baax. Di woo nag, di woo monsieur le maire, monsieur le maire Baye Mass. Ñu ngi koy ñaan combat yi mu jàpp si. Parce que ndogu yi demoon naa fa sax waaye gisuma ko. Maa ngi ñaan nag ñi nekk si kanamam, ñii di ànd ak moom, ñu nuy disponible maire quoi, ñu koy mën a gis di waxtaan ak moom. Parce que instant yi mooy suñu maire, daf ñu war da bëgg nañ mu jàppale ñu quoi. Waaw, ñun xalabuñu kenn, liwuñu kenn, ñun daal ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu. Di gërëm Abdourahim tamit, Abdourahim maa ngi koy woo si combat bi. Maa ngi koy woo si combat bi pour mu jàpp si bu baax a baax. Wës États-Unis. Wës États-Unis maa ngi koy woo si comme moom daal ya temps yële bi ma laa ñëw Tubaab Jalaaw fi, chaque jour moo may envoyé njëgu sàll. Wës États-Unis maa ngi koy gërëm bu baax. Di waaw, di sant sama gaay yi, mbayaar yi, mafia bi. Gaay yi ñoo ngi ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax. Booy sama booy aw ma seen fay. Maa leen di sant di leen gërëm. Di gërëm waa Yoof, maa leen di woo si combat bi. Abdoulaye Diop Sarr maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Ak suñu maire, suñu maire Baye Seydi, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo ñëpp, di woo góor gi siis, góor gi siis maa ngi koy woo pour mu jàpp si combat bi. Di woo Pape Kadam, Pape Kadam ak Assane Diène, maa ngi leen di woo bu baax. Waaw, di sant sama gaay yëpp. Waaw.
Yaa ngi bëgg ñëpp daal.
Maa ngi bëgg ñëpp. Waaw, bu ma limee damay jëm combat bi daal seen combat la. Waaw.
Am na solo Adama, kon am nañ mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Tey comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, ñu ngi fi nga xam ne mooy Tubaab Jalaaw, seet si Bébé Birahim mu jëm ci combat digganteem ak Zal Bambey. Ki ko tëgg nag di Pape Sarr, Sarène production, muy ku nga xamante ne bi ku jara taxawu la waaye ku jara jàppale la, ndax mi ngi jëm ci bis bu am solo.
Maa ngi sant sama soxna nag, waaw, ak ñoom Asou Gueye. Waaw, ñu ngi jàpp si toogay ak sama jabaru grand bi ñoom Asou Gueye. Waaw, Bintu Mbacke, waaw, sama mag yi ñoom Roxe Sala, ñoom Fandion ak suñu waa kër ñi ñëpp, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di sant sama grand yëpp. Waaw, di sant nag, di woo waa Espagne. Waa mbëkk mi noonu naa def erreur. Waa mbëkk mi ñoom Baba Jalaaw Mbay doon na ak sama benn doom bu nekk France, Bay Sëriñ, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si combat bi. Di woo Mbay doon na, Baye Karim Doudou Gaana. Waaw, waa diaspora bi ñoom sama gars yi nekk foo yëpp. Waaw, waa mbëkk bi ñëpp, ñoom Issa, ñoom Bëlo, mafia bi, sama mafia bi bari dawee dem nañ. Waaye maa ngi leen di woo bu baax si combat bi. Waaw, Baba nag yaa ne si bopp bi, mafia bi. Waaw, ñu ngi leen di woo bu baax. Waaw, incha Allah. Di woo sama gars yi nekk Gambie, maa ngi leen di woo si combat bi. Waaw, combat bi nag dama bëgg waa Tubaab Jalaaw def ko événement. Non, dama bëgg ñoom ñu jël ko def ko événement. Combat bi buñ koortee ba pare la, ñoom ñëpp ñu jël seen temps ñu def ko événement, ñun ñëpp jour boobu ñun ñëpp ñu ñëw jàppale moom, ma daan waa ji ñibbise. Man loolu rek laa leen sas.
Waaw.
Kontaan naa ci yow. Kon Adama, rendez-vous le 20 mai la foofee ca, wala boog le 20 avril foofee ca arène nationale. Ki ko tëgg di Pape Sarr Sarène production, mu dox ci diggante Zal Bambay ak ki nga xamante mooy Bébé Birahim. Waaye combat spécial bi mu ngi dox ci diggante Dougar Peul nekk foofee ca école de lutte Balla Gaye, war ci bëre ki nga xam mooy fils Fodé nekk foofee ca écurie Falaye Balde. Am na yeneen xale yu nga xamante ne ñu ngi ci biir combat bi. Lu ci mën di xew rek dinañ ko jëlee jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci ETDR Média, di wax jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.